Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu, mbokki jullit yi, mbokki taalibaay xel SCCD TV Dëgmal Télévision, foo leen mën a nekk ci àddina wër ngeen képp, ñoo ngi leen nuyu, di leen siyaara, di leen jégul te di leen jégal, ñaan sunu kàddu yi fekk leen ci jàmm, barakatu Muhammad alayhi salaatu salaam. Am mbégteeg bànneex di leen fas yéene dégtal sunu émission bi nga xam ne nii ñu ngi ko tuddee wàccaayu màggalu Hisnul Muharram. Wàccaayu màggalu Hisnul Muharram nag amoon yéene bu baax ànd ceeg Serigne Moustapha Lo Dëgmal Xadim ak Serigne Sam Seck Ridial. Yàlla dogal xat-xati jamono ji waral ba dajee boobu ñu ko bëggoon defee ci Daaru Xudoos, yàlla def xëy na antawu noonu. Mu doon loo xam ne yàgg nañ koo wàcc 3 fan ci ginnaaw, waaye booba ak léegi xëy na xat-xati jamono yi nga xam ne rek moo nekk ci ñoom, nekk ci ñun, moo waral dajee boobu xawoon a jafe. Kon ñoo ngi siyaare bu baax a baax mbooleem ko xam ne yaa ngi bàyyi xel SCCD TV Dëgmal Télévision. Ñu fas yéene dégtal kon émission bi nga xam ne ñoo ngi ko fas yéene seq ak Serigne Moustapha Lo, ba xam bu fekkee ne Serigne Sam dina mën a jàppandi ñu bañ ko jee boole incha allahu taala. Kon Serigne Moustapha Lo Dëgmal, buñ la joxee kàddu gi rek nga nuyoo ñu, buñ bëggoon a xam Serigne Moustapha Lo Dëgmal mooy kan, nga wax ñu ko.
SCC.
Seen commission communication daayira Zikrullahi Ndam Taïf.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu, mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, mbokki réew mi yëpp, ñu ngi saare ñëpp, di jaajëfal ñëpp, di ñaan ci Yàlla sunu borom subhanahu wa taala, Sëriñ Moustapha Mbacke Mohamed moom Sëriñ Mohamed Mbacke, yàlla na ko suñu borom yàggal te wéral ko, sàmm ko, aar ko te musal ko, te lépp loo xam ne digal na ko ñu defe ko na mu ko bëggee, te yàlla bu ñu seen ci lu ñuy tere. Di ko ñaanal nag mbokki taalibe yëpp ak mbokki jullit yëpp. Ginnaaw loolu tam ñuy saare nag ñëpp rek ñi nga xam ne yàlla dogal na suñu kàddu di agsi ci ñoom ñu di ko déglu, di leen siyaare, di leen jaajëfal bu baax a baax a baax. Moussa Lo Dëgmal ibnu Baye Serigne Lo Dëgmal ak soxna Aminata Ñaan fii ci Ndam Taïf, taalib Serigne Moustapha Mbacke Mohamed.
Moustapha Lo Dëgmal ibnu soxna Aminata Ñaan, Baye Serigne Lo Dëgmal, taalibe Serigne Moustapha Mohamed. Jërëjëf ci leeral yu am solo ci présentation boobu. Ñu fas yéene kon door ak sunu waxtaan rek. Ginnaaw bi nga xam ne ni gis nañ sa taxawaay ci kër sëñ bi, muy taxawaay boo xam ne ni bu am solo la ci bépp fànn, doon rakku ku baax ki. Ñu nekk ci wàccaayuk màggaluk Daaru Xudoos, nga doon koo xam ne ni ba muy door ak léegi nii lépp sa kanam la xewe. Ñu bëggoon nga indi ñu tuuti taarixu taxawaayu daayira Zikrullahi Ndam Taïf ci màggaluk Daaru Xudoos, fi ñu ko dooree ak ba fi mu egsee fii. Ndaxte bu ñu juumoon rek jamono bi ñu ngi ko defee ci Jannatu Nahim, wante am na lu ko jiitu ci ay béréb yoo xam ne daan nañ ko fa defee. Loolu rek ñu bëggoon nga dikkaat ñu tuuti ci taax.
Waaw, sëriñ Cheikh, ni ngi saare baax, di la jaajëfal bu baax ci laaj yooyu. Muy laaj boo xam ne yomb naa tontu lool, waaye nag jafe naa tontu, ndax taarixu daayira Zikrullahi Ndam Taïf ci màggalu Daaru Xudoos ci wàllu waajtaay, muy waajtaay wu am solo bu pasteefu nag te ànd ak dëggu. Ndax buñ seetee rek dañuy xool ci tàmbalib daayira bi nga xam ne mooy Zikrullahi Ndam Taïf, ñu ngi ko formé ci 1995, ci lañ ko formé. 96 lañ tax xeeru jumaay Taïf. Kon diggante boobu ci lañ formé daayira Zikrullahi Ndam Taïf. Waaw, su ko defee kon day mel ne kon la jiitu loola fekk na daayira bi taxawagut, muy nekk Baye Serigne Lo Dëgmal. Waaye ginnaaw yi nag Baye Serigne jóge na fi 2 at ñu doo ko formé daayira bi, ndax Baye Serigne mi ngi fi jógee 1993 ci aw tam xarit, 94 ñu màggal ko foofu ci Daaru Xudoos, 95. Waaye nag taxawaay bi dëgg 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 ci màgg daayira Zikrullahi Ndam Taïf nag mi ngi tàmbali ci 2000, 2002, 2003, 2002, 2003. Ndax la ko jiitu sax amoon na ay taxawaay, ndax taxawaay yooyu mooy bi sëriñ bi nekkee Daaru Xudoos ci kër Sëriñ Modou Lo Mbere gi, booba daayira bi daanan ñëw di yendu ak a fanaan ci kër sëriñ bi ci mboolem luy taaral bis bi. Ci bëccëg gi ñu jàng ay xasida ak alxuraan ak salaatu ala nabi, guddi gi ñuy def sikrullah. Sikkar soosu ñu ngi ko tàmbale woon ci buntu kër sëñ Omar loo bi féetee kër sëñ Massi la ñaaxeen bi. Yaakaar naa si guddi gi njëkk a tàmbale sikkar ci Daaru Xudoos, guddi gi ko njëkk a fanaane sikkar, ñu ngi ko def woon ci buntu kër sëriñ Omar Lo bi féetee kër sëñ Massi la ñaaxeen gi. Bañ ci jógee nag li ca toppaat am na yeneen màggal goo xam ne ñu ngi ko defee ci biir kër sëñ Modou Lo Mbere gi. Su ko defee nag day mel ne kon bañ nee ba 98, 99, 2000, Diggante boobu nag ba 2003 ci la sëriñ bi sanc këram gee ci Pulaaya, ci wetu kër sëriñ Modou Lo ca Corniche. Bi sëriñ bi sancee këram googee nag ci wàllu taxawaay gi, ndax mbir mu nekk ci boo koy wax da ngay wax tàmbali ba, ndax seex ba ku ñu wax seex ba doomi soxna Fat Jang ak Abdoulaye Ba moo doon def buñ ñëwee su war a màggalu Daaru Xudoos, lépp lu ñu war a jëfandikoo ci kër ga moom seex ba mu gàddu woon ko, muy wàllu añ bi ak reer bi. Bu ñëwee su war a màggalu Daaru Xudoos daal lépp lu ñu war a jëfandikoo ci kër ga rek seex ba moo ko gàddu woon. Seex ba def na ko loolu yaakaar naa su ma juumul 2003 2004. Biñ demee ba 2000, astaghfirullah damaa juum, seex ba def na ko 2000 2002 ba 2003. Waaye nag biñ demee ba 2004 ci la daayira bi waxtaanaan nag, parce que yéene nag léegi jéem a gàddu nag liggéey bi muy bis bi, waxtaane ko ak sëriñ bi. Booba yaakaar naa ñi ngi daan réunion ci kër googu ñuy wax kër Jibi Njaay, jàkkaarloo kër sëriñ bi. Fa lañ defee réunion bureau. Ba ñu defee réunion bureau ba noppi, fekk la ko jiitu sax, astaghfirullah, bi seex ba defee loolu ba noppi, la ko jiitu daayira Ndaam amoon nañ ci ab taxawaay. Daayira Ndaam ci njiitul sëriñ Ndaam Jang ñoo daan def su màggal gi jubee, sëriñ Ndaam Jang wër ci dëkk bi laaj waa Ndaam, ñu dajale ba mat aw nag, ñu jébbal ko sëriñ bi, sëriñ bi jëndee ko aw nag def ko ci màggalu Daaru Xudoos. Loolu ci daayira Ndaam def na ko lu man 2 at ba 3, maa ngi fàttaliku loolu. Loolu ci loxol sëriñ Ndaam Jang la tegu woon. Ku ci masaan dëkk Ndaam da di joxe, sëriñ Ndaam Jang nga koy jox. Nag woowee bañ ko daan jox sëriñ Ndaam Jang mu di ko jébbal sëriñ bi, ñu def ko 2 at ba 3 nag ci lañu woote réunion bureau. Fekk boobu sëriñ bi jox na ma ndigalul boole daayira yi. Bi ma sëriñ bi joxee ndigalul formé daayira yi te boole leen nag, nga xam ne ci laa formé daayira Touba ak daayira Ndaam, boobu formé guñ daayira donga yi. Boobu daayira Touba ak daayira Ndaam rek ñoo fi nekkoon. Réunion bureau bu ma ci njëkk a woote pour lëkkale ñaari daayira yi nag, fa la xalaat ba génn ci ne léegi kat war nañu am taxawaay ci bis bi, mooy jéem a gàddu lépp. Comme daayira Ndaam ñu daan def at mu jot jënd sëñ bi aw nag. Léegi nag dañoo bëggoon daayira Zikrullah Ndaam ak Touba ñoom ñëpp ñu àndandoo léegi fas yéene bis bi ñu gàddulu ko seen bopp. Wax ma ko, ma dem toog ci ak sëriñ bi, wax ko ne ko gaayral lii muy seen pas-pas, lii lañ bëgg. Sëriñ bi xamal na man maa daal loolu du ma leen ko bañal, waaye nag li may bañ daal ñu doxe ci luñ mënut, ndax lu toll ne bis nga gàddu ko dafa metti te fere yi dafa bari. Waaye ne leen daal buñ nee ba fañ mën a yem mën nañ faa yem, su ko defee ma àggal la ci des. Luñ ci def rek la des mën naa ko def, ndax man at mu jot bu bis bi jubee dinaa dajaleel sama bopp loo xam ne bis bi rek ko tax a jóg. Loolu it la ko waral mooy bis bi sama wajur da ko fonkoon fonk goo xam ne waxoon ma ci loo xam ne dafa bokk ci bis yi may waajal, bokk na ci tukki may tukki sax waajal bis bi ci la bokk. Moo tax heure bis bi jubee dinaa dajale loo xam ne tey moom benn taalibe bi joxutoon benn dërëm bi dinaa màggal bis bi noonu ma ko war a màggal. Bi ma ñëwee rendre compte bureau bi ñu rafetlu ko ñoom ñëpp d'accord ci loolu, ñu daal di gàddu añ bi ak reer bi at mu njëkk mi. At ma ca toppaat ñu ne kon nañ ci boole reeru buñ ne suba la màggal, ñu boole ko ca. At ma ca toppaat ñu ne kon nañ ci boole buñ ne suba la màggal ak buñ màggalee bu ci suba sax, muy ñetti fan yooyu ñu fex ba daayira bi yor ko kër gi. Li ñu war def lépp ñu di ko def ci wàllu baas bi, rajo yi. Sëriñ bi daal benn dërëm bu mu ko defati ci màggal gi, lu ñu wut na ko def ci poosam. Waaye ci biir loolu tim nag sëriñ bi joxoon ndigal bépp taalibe bu aju ci moom, lépp loo ŋàbb tam jëm si ci moom ci bisu màggal gi te màggal gi tax ko jóg, nga yóbbu ko ca daayira ba joxe ko fa. Bu fekkee màggal gi rek ko tax a jóg. Bu dee addee joo séq moom nag war ko ko jox muy sa digg ak moom, nga xam ne addee nga ko tudde, kooku mën ngaa dem sukk jox ko ko. Waaye booba it sëriñ bi waxoon na ci ab soññam ne képp koo xam ne la la war ca daayira ba muy teg ba ñuy laaj ci lu jëm ci bis bi, képp koo xam ne defoo ko jur ngay dikk ci man di ma jox dara. Lépp loo ma nar a indil lu mu tuuti mu bari, na nga ko yóbbu ca daayira ba nga jox ko waa daayira ba ñu def ko ci bis bi. Soo defee la nga war def ci daayira ba pare nag, la des la ngay def moom loolu sama yoon nekkul. Waaye daal bu kenn dikk ci man sukk di ma jox addiya wala nga di ma jox dara te la la war ca daayira ba defoo ko ba noppi, loolu mooy sama ndigal. Yaakaar naa foofu la mbir mi doxe di dox di dox di dox ba agsi fii mu agsi tey, ba sëriñ bi toxal màggal gi Janatu Nahim ba agsi fii mu agsi daal. Daayira Sikar bi toujours at mu jot muy gën a jëm kanam, di gën a développé. Wax dëgg yàlla ci lañ mën a gis te mën koo wax mooy at mu jot dana gàccaal at moom jiitu, Loolu nag ak sant Yàlla la, mbirum Sëriñ Tuubaa moo demee noonu. Waaw, taxawaay boobu daal daayira Sikar bi am na ko ci li gën a néew rek ci li ma mën a wax ci màggalu Daaru Xudoos.
Jërëjëf sëñ Moustapha Lo ci leeral yi am solo yi ci yaatalu taarixu màggalu Daaru Xudoos ak daayira Zikrullahi Ndam Taïf, fi mu dooree, fi mu cosaane, ci ndigalu Baye Sëriñ Lo Dëgmal, ci ànd gi ñu àndoon ak Baye Sëriñ Lo Dëgmal ba ci Sëriñ Cheikh Dëgmal, ak ci makkaan yi nga xam ne nii doon nañ ko defee ba jamono ji ñu koy defee ci Touba Jannatul Nahim.
SCC.
Seen commission communication daayira Zikrullahi Ndam Taïf. Jërëjëf Cheikh Moustapha ci taarix bi nga xam ne nii leeral ngañ ko, mu mel ne kon nett li ci gémmiñu boroom la dàqee, macha Allah, am na solo lool. Xam nañ ne kon yii yëpp yaa ngi woon si biir. Tey jii gis nañ beneen jéego boo xam ne lii li gën a waral waxtaan wi sax mooy màggalu Daaru Xudoos ak taxawaay bi nga xam ne ni daayira Ahibahil Khadim amee na ko ci kanamu Serigne Moustapha Mohamed, ànd ko moom ci liggéey bi. Ba léegi loolu ñu bëggoon a xam, Serigne Moustapha Lo Dëgmal.